Kon mbokk yi, bismillahi rahmaani rahim rek. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, sayyidil awwalina wal axirin. Ñu ngi fas yéene waxtaanee thème boo xam ni mboolem ku nekk ci suuf ak ñi ñuy déglu ñëpp. Waaye li may faral di wax rek, waxtaan bi dañ koy tënk ci li waral waxtaan bi mooy feeñal dëgg. Waaye it lañuy wax ni boole ko ci mbirum diine, lépp lu ñuy waxtaane dañ koy tënk ci inna diina nasiha. Waaw, dañuy moytandiku sax léeg-léeg nga gis ñoo xam ni maanaam léeg-léeg dañuy ñëwee indi yeneen amee yoo xam ne mënees naa indi réeroo wala boog la ñu bëgg a feeñal mu xaw a jafe. Kon ci laayante biir nañ ko teg ci kàddu boobu. Loolu it ñu bàyyi ci xel bu baax. Boo ko defee comme ni ko ni waxtaanee révolutionnaire moom mi nga xam ne am na loo xam ne moom la war a samp. Loolu nga xam ne moom kàddu yooyu mu wax jëme ko ci wàllu waxtu wujud. Bu ko defee léegi nag dañ koy ànd ak moom mu indi ay dalilam ci 5 minutes. Bu ko defee nag, bu ñu bëggee tamit mu avancé ci waxtaan bi, maanaam texte bi ni mu ñëwee noonu nga koy expliquer mu leer, ndax léeg-léeg am na koo xam ne mën na ñëw bëgg jël texte bi di lire, bëgg ci indi ay wax boppam yu moom, boobaa day indi complication. Pour ñu mën a avancer texte, lii la wax, baat yi lii lay teg mu leer naññ, nga xam ne lii moom day leer ni nga ko ni li nga fi fekk rek noonu ko fa indee. Waaw, kon du ñàkk tamit léeg-léeg am na baat yoo xam ne nit ki bu ko expliqué noo xam ne après ëllëg keneen ku jël mu Ibra Faati bu ñëwee moom it li sa waay teg xamal na ko ni wax na ko loolu, gis nañ loolu moom du dëgg, maanaam àndu ci, moom it dina indi li nga xam ne moo koy laytaayoo liy dindi wax jooju. Defe naa buñ ko doxalee noonu, ku si nekk bu waxee, même bu fekkee nit li nga wax te d'accord, yow da ngay noter rek, li ngay noter jàpp ko, bàyyi ci xel. Su ko defee après léegi ñu teg, bu ko defee lépp nekk na ci cadre li ñu ko waxoon rek, dal ak teggin, yar ak teggin, du am leneen. Defe naa Ibra Faati noo ma waxee, defe naa baax na. Xaw ma révolutionnaire, defe naa ni ma waxee baax na su ma juumul. Su nee noonu baax na rek, ngeen def ma signal rek ñu démarrer waxtaan bi incha allahu taala. Yéen laa dégg.
Waaw, bismillah.
Baax na de, révolutionnaire simit, révolutionnaire, bismillah, mun nga tàmbale. Maa ngi koy wóor ne révolutionnaire.
Waaw, bismillah, dafa am lu ma doon toppatoo léegi nii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillah.
Maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, alhamdulilah, macha allah.
Sa temps mi ngi noonu, bismillah, mën nga tàmbale.
Ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy wàllu waxdatul wujud, ndax Ibra Faati daf ma wax ne ma dafa dégg keroog bi may wax ci live Gambien yi ci wàllu waxdatul wujud. Waxdatul wujud du loo xam ne dama dem dégg nit wax, waaye loo xam ne la dama ko dund 22 yoo xam ne man dama jàng xam-xam boobu. Bi ma koy jàng, lépp loo xam ne lu war a jaar ca yoon wa moom laa jaar, la ko dooree ci li nga xam ne mooy juróomi maratib yi nekk ci qaddamul ula bi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahim di wax fële nga xam ne mooy si Jawahir Rasail, nga xam ne dafay wax ne ñaar ñi bokkuñ ci man, majzubun man lam yasluk, nga xam ne majzub boo xam ne defatut li nga xam ne mooy sóobub ñaareel. Ki nga xam ne nag mooy martabatu waxda xissa ak yi demee noonu. Ma jaar ci fi nga xam ne moom mooy li ñuy wax ak tarbiya, muy suluk tarbiya, fathu wusul qaddamatul ula, nga xam ne boo dem ba yegg ci fanaa, nit ki dootul yëggati amam gi, dootul yëggati nekk ak alam bi, dootul yëggati nekk ak asamaan, dootul yëggati nekk ak suuf. Lépp luy tur fàddu na, lépp luy jëmm fàddu na, lépp luy melo fàddu na. Bu ko defee lépp luy sax mooy kenn ak Yàlla ki mooy jëmmal li nga xam ne mooy wahdatul wujud. Xam nga dafa am loo xam ne moom la ñuy wax théorie ak li nga xam ne moom la ñuy wax practical. Practical ak théorie, théorie mooy li nga xam ne tey di nga indi téere teg, waaye practical mooy li nga xam ne waa ji daf koo jëf-jëf joo xamante ne bu leer nañ. Wahdatul wujud kenn du ma ci wax, ndax loo xam ne la man mii maa ko dund, du loo xam ne dama dem uuti ko feneen. Moo tax amul benn koo xam ne dina wax ci wahdatul wujud lu dinaa ko mën a firi. Tey bu ma fi doon indil waxi wahdatul wujud yoo xam ne dañ koo bind ci téere, La ko dooree ci Imaam al Junaydi ba ci Sirri Suqati, ba ci Ahmad Damrawi, ba ci Muhammad Kurdi, ba ci Ahmad Rafael, ba ci Abdullahi, Muhammad Ibnu Abdullahi bin Indi, ba ci Cheikh Ahmad Tijani, ba ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass bi nga xam ne ca la mujj jaar. Amul kenn koo xam ne ci waxam lu dul ne man dinaa ko mun a li nga xam ne moom mooy, dinaa mun a firi li nga xam ne mooy waxam bu nga xam ne mooy wahdatul wujud. Li ci mel ni rek boo demee ci li nga xam ne Cheikh Ibrahim mu ngi koy wax ci atalibu layla wa hiya fiika tajallati wa tahsibuha xayra wa xayru kalaysati. Mu ne yaa ngi sàkku ut Layla, yaa ngi sàkku di ut Layla, te Layla mi ngay wut noonu mu ngi def tajjali ci yow. Mooy Yàlla mi ngay ut noonu, yaa ngi koy wuti feneen te fekk mu ngi ci yow, fekk mu ngi ci yow, li ngay uti soriwut la. Beneen bi mooy li nga xam ne moom la Imaam al Junaydi wax ne fal asmaau wal awsaafu wal kawnu jumla. May ma sëñ bi, damay mottali incha Allah.
Waaw, xam naa dama la dimbali.
Waaye yaa ngi may dagg te man yaa ngi may dagg.
Seydina, bàyyi ko, bàyyi ko, bu ko dagg.
Yaa ngi may dagg, yaa ngi may dagg te dëgg dëgg bi may wax sax yaa ngi ubbi sa micro bi mu may sonal, waaye waxuma la sa tëj ko ndax dama am teggin ci yow, dama la respecté. Bi may wax yëpp, diir bi yëpp yaa ngi ubbi sa micro bi, waxuma la sax tëj ko parce que mu may sonal, mu ngi def écho, waaye waxuma la sax tëj ko. Man dama mun a yomba jox nit cër, wallahi alazim. Waaw, fo naa loolu taalibe Cheikh Ibrahim Niass yëpp xam nañ ma ko ba léegi. Beneen moo nekk ne fal asmaawu, naka tur yi, wal awsaafu, naka melo yi, wal kawnu jumlatan, ak kawnu gii ñu nekk, xaqiqatu aynu zaati, mooy dëgg-dëgg jëmm Yàlla ji, wallaahu xaadirun. Boo gisee mu ne xaqiqatul kawn aynu zaati, mooy ne buñ demee ba nga xam ne yaa ngi war a yegg ci pays bi, mooy diggante bi nga xamante ne mooy xaddamul ula, juróomi maratib yooyu. Tey bu ma ko laajoon sax tey ki nga xamante ne moom mooy Ibra Fatimi, wallahi du ko tontu, te yeneen taalib baay yu fi nekk kenn du ko mën a tontu, seen sëriñ see ko mën a tontu, ndax ku ko dund 22 foog naa ne ku ko passé na lu muy toog fii di wax wahdatul wujud googu. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, jërëjëf. Déglu nañ bu baax révolutionnaire. Xam naa ni man maa fàtte woon ci sama micro, waaye du ñàkk nangamul. Jërëjëf it ci kàddu gi. Solo Ibra Faty, kàddu gaa ngi noonu, bismillah.
Soxal ma sama temps.
Nabi
nañ xam ne wax bi wahdatul wujud ne moom sufiyanke yi dañ koo fas, ma ne lu du dëgg. Léegi nag bala ñoo waxtaan nga naan ay tarbiya ak ay xawalan, da ngay dañuy taarif maanaam lan mooy wahdatul wujud. Nga ne lii mooy wahdatul wujud ba pare, lii di wahdatul wujud moom la sufiyanke yi gëm. Boobu xaaxal ak bala ngaa waxtaan dara nga ne lii nii la nit ñi xam li ngay gëm. Léegi nag man maa ngi ci téere Ibnul Qayyim, Madaariju Saalikin bo Ibnul Qayyim. Leer na, maktaba Shamila laa dugg pour ñëpp mën koo jël. Bu ma neexoon jël ko ci téere yi kii Madaariju Saalikin bu Ibnul Qayyim al Jawzi, yéen a ngi koy gis, volume 1 page 83, daf ciy définir lan mooy wahdatul wujud. Dégg nga, wa ida batala qawlu haulaai batala qawlu ahlil ilhaadi alqaa'iliina bi wahdatil wujudi. Ñiy wax wàllu wahdatul wujud, loolu mooy lan? Wa annahu, bu ñuy wax wahdatul wujud ca dëgg-dëgg mooy lan? Maa sàmma wujudun xadimun. Doo fekk mukk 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 li ñuy wax al wujudul xadimu, mooy am goo xam ne nii daa jiitu, comme Yàlla ni mu fi jiitoo te amut fu mu tàmbalee. Damaa bëgg ñu définir ko ba xam lii la ñuy jiiñ, pan lii laa wax ne du dëgg. Dégg nga, maa sàmma wujudun xadim. Xaaral ma jóg tuuti, daa ne la affaire yi na gën a leer. Dégg nga, maa sama wujoodun xadimun xaalixun aji rind wa wujoodun xaadisun. Doo fekk lii lépp ki nga xam ne mooy Yàlla mi nga xam ne moo fi jiitu ba pare bind jaam ñi, ak koo xam ne nii dañ koo sos, xaadis mooy mbindeef. Loolu amut. Lan moo am? Xaadisun maxluuqun, loolu amut. Bal li am wujoodu haadal aalami, amuk aalam bi huwa aynu wujoodillaahi, mooy ami, mooy dëgg-dëgg amuk Yàlla gi. Maanaam aalam bi ci boppam mooy Yàlla. Wa huwa, te loolu xaqiqatu wujoodi haadal aalami, wa huwa moom Yàlla moomu mooy dëgg-dëgg amuk aalam bii. Ibnu Qayyim mooy wax seen sëriñ. Li tax ma jëlee ko ci seeni téere, damaa bëgg ñu xam ñoom lan la seen sëriñ yi définir wahdatul wujud. Maanaam ñi ñu wooye sëriñu salife yi daal, Ibnul Qayyim taalibe Ibnu Taymiya, déglu leen. Fa laysa indal qawmi, déet muy am ci nit ñooñu fas wahdatul wujud rabbun, ab jaam, ab buur, wa abdun akub jaam. Loolu amut, parce que jaam bi Yàlla la, Yàlla jaam bi la. Lii la wax ne ñun moom lañ fas. Xam nga lii pas-pasu yéefar la. Wala maalikun, amut ab buur bu moom. Wala mamlookun, amut kuñ moom.
Amut ki moom, amut ku moom. Wala rahimun, amut aji yërëme, wala marhumun, amut kuñ yërëm, wala abidun, amut ab jaam, wala mahbudun am, wala abidun, amut ab jaam, wala mahbudun, amut ku ñuy jaamu, lépp Yàlla la. Wala mustahinun, amut kuy sàkku ndimbal, wala mustahanun, amut ci kenn ku ñuy sàkku ndimbal. Kii sàkku ndimbal Yàlla la, ke ñuy sàkku ndimbal ci moom Yàlla la. Wala mustahanun bihi. Wala haadin, amut kuy gindiwaate, wala mahdiyun, amut kenn ku ñuy gindi, parce que kii gindi mooy Yàlla, ki ñuy gindi yëpp Yàlla la. Wala mun'imun, amut kuy xéewalaate, wala mun'amun, amut koo xam ne nii dañ koy xéewale, ndax kii xéewale mooy Yàlla, kay ñuy xéewale mooy Yàlla. Déglu leen. Wala manhumun alayhi, wala ghadbaanu, amut kuy mer, wala maxbuudu, amut ku ñuy mere, maxbuudun alayhi. Kii mere Yàlla la, ki ñuy mere Yàlla la. Dégg nga? Bali rabbu, kon daal li am Yàlla buur bi, huwa nafsul abdi, mooy jëmmi jaam bi. Wa xaqiqatuhu, te mooy dëgg dëgg jaam bi sax, Yàlla ci boppam mooy jaam bi, jaam bi mooy Yàlla. Wal maaliku, buur bi, huwa aynul mamluki, mooy dëgg dëgg kañu moom, kañu moom mooy Yàlla, ka moom mooy Yàlla, lenn dong fi am. Lii mooy définition wahdatul wujud. Lii laa ne ñun gëmuñ ko. War raaximu, aji yërëme ji, huwa aynul marxumi, mooy dëggi dëggi jëmmi kañu yërëm. Wala abidu, jaam bi, huwa nafsul mahbudi, mooy dëgg dëgg kañuy jaamu. Lii laa ne amut. Lii maa ngi ci Madaariju Saalikin volume 1 page 83, nii lañ ko définiré muy wahdatul wujud. Lii laa ne moom nee na ñun dañ koo gëm. Danaa ubbi téere Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, Jawahirul Maani, mu ne loolu kenn du ko gëm, ku jaamu keneen ku dul Yàlla yow yéefar nga, te safara nga jëm yàgg la ngay jaamu. Baay Ñas moom ay audio mu ngi fi, la ma indil lii di wahdatul wujud, nga xam ne amut jaamu, amut ku ñuy jaamu, wala raaximun wala marhumun, kan moo ko fas ci tasawuf? Débat bi jeex. Loolu mooy wax ji, nga définir mbir mi ba ñi ñëpp xam ko, waaye nga ñëw rek naan dañ maa tër bi yaag, damaa jaar Gàmbeeg, damaa jaar yomal xiyaam ak yooyu du wax ji. Dañuy définir mbir mi bañ xam ne lii mooy wahdatul wujud, mooy amut jaam, amut Yàlla, kenn fi am muy Yàlla, loo gis Yàlla la. Ndax loolu la ñu jiiñ, incha Allah na ko ubbi téere yi, nii ma def nag na koy def. Bismillah.
Waaw, déglu nañu sëñ Ibra, macha Allahu taala. Dañuy delluwaat kàddu gi révolutionnaire rek, macha Allahu taala. Kon mi ngi noonu, kàddu gaa ngi noonu, yow dañuy taataan di la déglu.
Ci wax jooju noonu, gannaaw bi Baay waxee ne tawaytu wa sahaltu tariqa ila alxaqi li kulli muridin wasli lil xaqi bil xaqi. Wax jaa ngi noonu. Léegi ñu nga xam ne moo ko tax a jóg. Cheikh Ibrahim bi muy wax lii muy lan ci fi nga xam ne fu laa doon wax, muy si wasli lil xaqi, muy si wusul bi nga xam ne mu ngi ci, mu nekk ci juróomi maraatib yi. Boo demee si juróomi maratib yooyu sax, wusul googu mu lay ñëwal indil ko ci fële nga xam ne mooy wusul jamii naasikiina bi habliya taxaqaqahu man lam yukazzibi rabbiya. Mu ne nag leem naa yoon bi jafe woon, mooy yoon bi nga xam ne dafa métti woon lool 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 ci jamono sufiyanke yu njëkk ya. Nga xam ne bu njëkk ba dañ daan tarbiya ay 5 weer, ay ñii daan tarbiya ay 7 at, ñii di tarbiya 20 at. Mu ne leem naa ko, yombal naa ko ba ku ñëw rek gaaw a yegg lool, ma yóbbu la ci wasli lil xaqi bil xaqi, ma yeggale la ci wusul bi nga xam ne da nga yegg ci dëgg ci kaw dëgg. Dëgg googu ci kaw dëgg nag, bu ñuy dem ba di la zayru, yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci hadratul qudsiya ba wàcc, dañ lay delloo ci li nga xam ne mooy ci xaqaayiq yi, ndax dafa am loo xam ne moom la ñuy wax xadaraat yi, am lu ñuy wax xaqaayiq yi, am lu ñuy wax mashar yi. Boo demee ci xaqaayiq yi nag, wasli lil xaqi bil xaqi, boobaa nag Yàlla dafay taxaw ne nekk koo xam ne dafay dellu ci wahdatul wujud bi nga xam ne foog naa lii képp ku jaar ci tarbiya xam ne li nga xam ne mooy wahdatul wujud. Boo demee ba dox ci diggante li nga xam ne mooy xadaratul qudsiya, diggante bi ngay jógee foofu ak xaqatu mamadiya, foofu mooy pays wahdatul wujud. Léegi nag moo tax sax ci wasli lil xaqi bil xaqi googu mooy wusul googu noonu nag, foofu la nit ki dem ba yegg ci maqaama li nga xam ne moom mooy fanaa. Fanaa nag mooy dem ba yëgatuloo sa am gi, yëgatuloo sa nekk gi. Amaa li muy wax ne Baye Niass waxut ko, maa ngi dinaa dugal tey vidéo boobu incha Allah, na ko ñëpp bàyyi xel tey suma page bi, dinaa dugal vidéo bi nga xam ne ca la ko Baye Niass waxee incha Allahu rabbi, nga xam ne moom ci boppam moom Baye mu ngi joxoñ nit ñi ci téere Cheikh Tidiane di dëggal li nga xam ne moom mooy wahdatul wujud, ndax bi mu waxee ne wa anna mawjudu wallahu mawjudu, Fatamassanaani, mu ne wa ayna tawhid? Mu ne su fekkee damaa jàpp ne dama am, Yàlla dafa am, dafa mel ni ñaar moo fa nekk, kon ana tawhid? Su fekkee jaam bi dafa jàpp ne man damaa nekk, Yàlla dafa nekk, kon ñaar am na. Kon nit ki dafa war a jàpp ne moom amul, ba pare Yàlla nekkam gi moo am. Bu ko defee moom bu fa nekkee it ba léegi ñaar dafay am, kon warta jàpp ne moom am na. Moo tax ki nga xam ne dafa nekk ci diggante bi nga xam ne mu ngi tarbiya, ñu dem ak moom ci li nga xam ne moom mooy suluku jas bi, nga xam ne mu ngi ci suluku jas bi saani, ndax jas bu njëkk ba ak jas bu ñaareel duñ benn. Léegi nag bu ñu demee ba yegg ak moom ci jas bu boobu nag, feek gis na ñaar rek, sëriñ bi da koy delluwaat kursi. Amaana dégg naa fi benn wax joo xamante ne ñu ne maa ngi dellu seen téere sëriñ si. Man nag wax dëgg Yàlla, su ma ñeme naa ko waat fu ne, te maa ngi koy waat saa su ne nag, ne billahi wallahi tallahi, xaw ma sax ki muy wax ne, xaw ma jëw si yu, xaw ma, wallahi xaw ma ko. Man Yàlla ak yonent bi képp laa topp. Wallahi fii laa koy waat, te ajjuma laa nekk. Su fekkee li may wax ni du dëgg, lépp lu ma jaamu Yàlla, yal na ko Yàlla def muy zéro bés ni ki tey. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Xaw ma kan mooy ki muy wax ne muy aljawsi yu, xaw ma ko, wallahi alazim. Ay ñi may dégg ni sa gaay di waxantu ay tey Ibnu Taymiya, billahi lazi la ilaha illa huwa, musuma liir téeréem, musuma liir téeréem, xaw ma leen. Man ki ma xam mooy Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi su ma jaamu Yàlla yépp, su ma ko tegut ci lu dul Alquran ak sunna képp, kon man soxlawu ma leneen, soxlawu ma keneen. Parce que li tax man ma bàyyi li nga xam ne mooy yoon ba ma nekkoon, bañ a tënku ci leneen, moo tax xaw ma kuy aljawsiyu. Man ñi may wax, man ku may wax nag ma indil Yàlla nee na, yonent nee na, waaye naan ma ay Ibnu Jawsi ak Ibnu ganaar, Ibnu gerte caax, Ibnu keccax, Ibnu warga ak sukar, yooyu ñor ma ci diina. Man li ma ñor mooy loo xamante ne mooy Yàlla nee na, yonent yene, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na. Wahdatul wujud bi kenn mënu ko génnee ci li nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy pays Cheikh Ibrahima Niass. Kenn mënu ko génne. Képp ku génnee wahdatul wujud ci pays Cheikh Ibrahima Niass, yow yaa xamul mbiri Baye Niass. Man damay wax ne lii di murit ku war a noppi ci biir wahdatul wujud la, daf ci war a tëj gémmiñam. Suñu demee ci mbiru Baye Niass, dafa war a noppi, xamul ci dara. Lii di Tiwaawoon, bu ñu demee ci wàllu wahdatul wujud, muy ci mbirum xam Yàlla gi, daf ci war a tëj gémmiñam. Ndax Baye daf ne: "Fala aarifuuna illa bi baabiya waaqifun." Kenn du xam Yàlla lu dul sama buntu nga jaar. Te xam Yàlla googu doo ko mën a def lu dul ne da ngaa jëkk ci li nga xam ne mooy xaddamul ula, mooy nga dàq lépp saxal jëmmi Yàlla ji, te lépp sax yow ci lépp nga bokk. La Cheikh Baye Tuuti Ñas daan wax, da ngay dàq lépp te saxal lépp, da ngay dàq lépp saxal Yàlla, te yow mi sa bopp booy dàq da ngay dàqale sa bopp, ndax ci yow ci lépp nga bokk. Kon képp koo xam ne murit la ak ku munti doon di wax ci wahdatul wujud, da ngay toppale. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatuhu. Comme niñ ko waxtaane woon nag, dama bëgg balaa ñuy continuer waat, comme man maay modérateur bi, te dafa am charte yoo xam ne moom nañ fi teg. Wax dëgg Yàlla, moo tax kuy wax rek damay bëgg jox la sa wàccuwaay, jox la sa cër, duma la dagg ba yow li nga bëgg a génne yépp nga bëgg ko génne. Léegi nag ñu ngi war a continuer, mais bu fekkee système bii nañu ko bëgg a continuer ñun nii, li ñu war a génne ci njëriñ maanaam day des lu bari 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 sama gis-gis ak ñi nekk suuf. Mooy ci wahdatul wujud nañuy waxtaane. Ma koy fàttaliwaat, dañu bëgg muy kii révolutionnaire, yow ma lay ziar Oustaz ak Xalilu Rahman, li ñuy defaat bu kenn wax ci sa dund bopp wala sa maanaam dama ñu bëggoon lu ñuy wax ni nangam la. Même vidéo boobu sa mbokk bi bëgg a def, macha Allahu taala, ñun lay sàkku loolu nga bëgg a def, après ñu war ko toppi, war ko seetaani, mu nekk njëriñ boo xam ni amaana ñëpp war nañ ci mën a jëriñu. Loolu ñi nekk moment bii ci live bi te si thème bi nañu nekk, bu fekkee Yàlla dogal na nga jàppandi téere bi foofu ci fa nga xam ne wahdatul wujud bàyyi saxal na ko ci téere bi nga xam ne moom nga gis. Def nga sànq lu am solo, maanaam tijji woon nga sax kii bi, ordinateur bi ba commencé di ko wane.
Na gën a kii. Waaw, li nga wax am na solo. Waaw, maanaam li ku nekk li muy wax na taal caméra am liir ko ba mu jeex, waaye taal une seconde na. Waaw, bis jox ma temps, loolu dina leer.
Waaw, léegi donc Ibrahima Fall, dama bëgg balaa ngay jël, pour que bu ko Yàlla dogalaatee mu jël. Sànq dafa tijji commencé, après tëj ko, après les di wax, loolu baax na, mais soo ko tegee yow bi nga tafee rek, ñun ñu ngi liir, keneen mi ngi liir, keneen keneen mi ngi liir. Boobaa yow li ngay wax da nga naan li ma wax mi ngi nii, li ngay wax expliquer lépp pour man da nga naan mi ngi nii. Su ko defee bu ñu defee loolu rek dañuy avancer. Par exemple loolu week-end léegi nag bu ñu ko defee noonu day daal di kii, mais boo tàmbalee tëj Après di wax di wax, ñun duñu xam la ngay wax ci téere bi la wala bokk say waxu bopp la wala déet, te dañu bëgg a jaamu Yàlla yëpp maanaam niitu ci lu bëri. Kon soo dellusiwaatee rek, incha Allah nga bàyyi xel loolu, bàyyi sa xel. Jërëjëf nag, jërëjëf ci lépp daal. Ok, Xalilu Rahman, mën nga jël kàddu incha Allah.
Bu ngeen xoolee méthode bi ma jël mooy tàmbali taarif ci seen téere yi. Nee na moom xamut ibnul xawma mbaxal xawma ma débat bi daa am ñu ko moom. Damaa bëgg nit ñi xam ne ñiy coow di tuumaal sufiyanke yi ay wahdatul wujud, ñoom xamuñ dara ci wahdatul wujud parce que mënu koo taarif sax. Mu yóbbu leen ci téere ibnul Qayyim al Jawziya, mu taarif lan mooy wahdatul wujud. Mooy dara munta am lu dul Yàlla, jaam bi Yàlla la, Yàlla jaam bi la. Loolu mooy wahdatul wujud. Mu indil ma fu Baay Ñas di waxee na maanaam talañ naa yoon bi jëm ca Yàlla. Kon kay am na Yàlla, moom miy talañ lan la? Est-ce que daa wax ne man maa Yàlla? Bu dee Yàlla lu muy talañ aw yoon, c'est que c'est tit tit. Man li may wax dafa leer. Léegi yenn saa yi muy wax ay fannaaw ak yooyu, bu dee fannaaw danaa la indil lan mooy fannaaw léegi tey. Mais balaa booba damay dem ci Jawaahirul Mahaani gi ma waxoon. Man damay ubbi ay téere di liir, moom na def li may def, nit ñi di xool. Déglu leen fii Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, Jawahirul Mahani, page 495. Xaaral ma wan leen première page bi ngeen xam li ma ne man. Jawahirul Maani wa Bulughul Amaani leer na. Maa ngi ci ñaari téere yi ñu boole page, maanaam 961 page yi muy leer. Nay def nii may def, dee leen déglu man ni may def. 495 si dañ koo laaj na la ñuy firee yow ma yukshafu an saaqin gi Yàlla wax ne bis ba ñuy wuññi ab yel, loolu lay tekki ci zahir bi. Mu ne kaana kullu abidin li gayrillahi, kon am na leneen lu dul Yàlla. Lii rek dajj na wahdatul wujud, te wahdatul wujud mooy dara amul lu dul Yàlla. Seex nee na kaana nekk na kullu abidin bépp aji jaamu li gayrillahi keneen ku dul Yàlla minal awsaani ci ay xërëm. Bu dee xërëm am na nag, kon Yàlla am na leneen lu dul Yàlla am na. Te ni ma taarifee wahdatul wujud mooy dara amul lu dul Yàlla, wa tawaaxiite ak taaxut mooy lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla. Yazunnu kooku day njort ne annahu naajin bi amalihi, nay def nii may def, raajinil fawza ma ngay yaakaar texe bi bulooxi amalihi ci jot mébétam. Fan kashafa lahumul amru, mbir ma daal di wuññeeku minallaahi fa Yàlla bi xawlihi lahum, Yàlla da leen wax man kaana ya'budu shay'an falyattabi'hu, ku doon jaamu leneen lu dul Yàlla demal topp loola. Ah, xanaa lépp du Yàlla. Cheikh nee na yowmal xiyaam aaya bi li muy tekk mooy ku doon jaamu leneen lu dul Yàlla demal topp ko. Fa iza tabaa al aabiduuna maa abaduhu, fa iza tabaa al aabiduuna ma abaduhu, ñi doon jaamu, fa iza tabaa bu toppee al aabiduuna way jaamu yi maa la nga xam ne abaduhu doon nañ ko jaamu, xudifa bihim maa mabudaatihim fi naari, dañ leen di sànni ca biir safara. Fa zalika, Cheikh nee na loolee huwal kashfu an saaxin, mooy la moom la ñuy wax wuññi nañ yeel ba. Kon al kashfu an amrin shadidin lay tekki kon, waaye tekkiwul ni ko wahabi si di firee maanaam saax muy ab yeel ñu koy saxalal Yàlla, déedéet. Fii darbil masali ci teg gi Yàlla teg masala, dóor masala fil ayati ci aaya bi, xaysu batula maa kaanu yarjuna, ba nga xamee ne lañ doon yaakaar tas na. Li ma wax leer na, loolu benn la. Maa kaanu yarjuna bi, dégg nga, bil fawzi bi bulooxil amali bi sababi ibadatihim, ci sababu jaamu lu ñu doon jaamu li xëyri laay. Kon am na leneen lu dul Yàlla taxaalaa, Yàlla mu kawe mi. Waa xanaa lii leer na. Fa lamma xudifa bihim fi naari batula rajaa, ah, bu ñu leen sànnee ca safara seen yaakaar tas. Waa ki ñuy sànni ci safara xanaa du Yàlla. Batula rajaa u wa zaala raybu, sikki saaka dañ na nag léegi. Walam yabqa ilal xaq, dara du fi des lu dul dëgg gi nag, almahdu, dëgg gu leer naññ piir. Loolu la ñuy wax al kashfu an saax. Lii Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ko wax ci Jawahirul Mahaani, yaakaar naa leer na. Ma yóbbu leen ci Ibnu Taymiya, moom nee na nit ki mën naa dem ba ne mooy Yàlla. Damaa bëgg mu tontu ci rek. Waxuma ne da koo gëm, waxuma ne gëmu ko. Nit ki moom day dem ba ne maa Yàlla. Bu dee ay fannaaw lay waxuñ fannaaw, wax dëgg lu jot mooy lépp Yàlla la. Wa amma saxaabatu, maa ngi ci Majmuul Fatawa volume 10 page 350, maa ngi joxe référence yi. Damay liir ci kaw di firi, nay def ni may def. Wa amma sahabatu fa inna xaalahum kaana akmala min an yakuna fihim majnunun aw masxuqun. Wa min haulaay, ci ñooñu nga xam ne dañoo fannaaw egg ci xaal, aydan man galaba alay zikrullahi, dañuy zikkar wa tawxiidu ak wéetal Yàlla. Tawxiid ñi nga doon wax léegi, ay na tawxiidu mu ngi nii. Wa tawxiidu lahu wal mahabbatu xata gaaba bil mazkuri al mashhudi al mahbudi al maabudi amma siwaahu, kama yaxsulu li baadi al aasiqina fi gaybatihi bi masuqihi amma siwaahu.
Fa yaqulu, day wax, ahaduhum, kenn ci ñoom, fi haazil xaali, ci xaal boobu, anaal xaq, man maa Yàlla, aw subhaani, wala nga naan subhanallah, nga naan subhaani, di teg, di sellal sa bopp, di tagg sa bopp, di tasbix sa bopp, aw maa fil jubbati illallah, sama biir yére bi Yàlla moo ci ne. Xanaa kii mooy bokkaalekat bi. Ibnu Taymiya, cheikhul islam, damaa bëgg boo ñëwee nga ne ma lii mu def lan la. Waxuma la nga kii de, maanaam waxuma la ndax sa sëriñ la de. Su ma paree maa ngi daaneel fii xadis bi yónnent bi nee na lépp lu dul Yàlla neen la. Ma ngi ci Buxaari.
Dafa mel ni Dafa mel ni waxtu bi kii na de.
Buxaari. Waaw, na ma wax comme que nee na waxu yónnent bi lay déglu. Yónnent bi nee na ala kulli shay'in maa xala llaaha baatilun, lépp lu weesu Yàlla neen la. Ndax yónnent bi dafa def wax dootul wujjoot. Buxaari 38 41. Bismillah.
Macha Allah, jërëjëf. Sa temps yàggoon naa jeex, waaye nag man moom naa la jox cër boobu incha Allah, parce que man maa ñëw fekk si leen seen kër. Dëgg Yàlla, lu ma neex, lu leen neex ngeen def incha Allah.
Déedéet, boo temps bi jeex na.
Biñ demee ba nga xam ne Biñ demee ci li nga xam ne mooy ci téere Cheikh Ibrahim Niass, boo demee ci li nga xam ne mooy Jaami wa Jawaami, boo demee ci li nga xam ne mooy arfu kasra, nga xam ne boo demee mu fay wax ne saari man waslal xawaani boobu mu ngi wax ci mbirum tarbiya bi nga xam ne moo doon nekk di wax nii, mooy mbiru tarbiya bi.
Bismillah.
Fi la doon waxee ne naka la nit ki def bi tarbiya. Te foog naa ñi nekk ci panel bi nekk taalibe Baay xam nañ ne lii ngay njëkk a def booy tarbiya mooy na nga beru ñi nga xam ne waslal xawaane jokkoo nañu ak jongoma ya. Waaye nag waxtazil zikral axaani mooy beru fowukaay yi, mooy fowukaay yi nga xam ne dañ fay musique ak dañ fay def yu demee noonu, yooyu da nga koy beru. Waaye nag li ci gën a yéemeeti dafa ñëw ci li nga xam ne mooy boo ñëwee fii sax mu ñëwati ne mu lay aaye, parce que damay tënk ndax téere bi wax ji dafa gudd lool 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 lool, ndax lii tarbiya yëpp lay wax. Bala ma doon mën a neex li nekk loo xam ne sax ku nekk dañ lay jox une heure de temps ma jeexal saari man pour ñi xam ne saari man waslal xawaani tarbiya googu la ñuy wax, tarbiya googu ci boppam. Man du ma wax ci li nga xam ne moom mooy ay ibnu li may wax rek, Ibnu Jaybi ak Ibnu Kanaara, Ibnu leneen, man su ma yoon newu ci loolu. Beneen moo nekk li nga xam ne moom moo waral waxtaan bi, mooy li nga xam ne mooy wax ditu bu ma saxaluma ko, ndax man su ma ko saxaloon ndikoon du ma bàyyi yoon woowu nga xam ne mooy yoon wi ma topp noonu, bu ma toppoon. Léegi nag nañ dem ci li nga xam ne mooy aynu haa in xaqu xaqi taaliyan sab al masaani. Lan moo tax bàyyi mu ne aynu haa in, naka jëmmi xaaga? Lan mooy jëmmi xaa? Loolu ñu tarbiya te egg ci ismu yi xam nañ li may wax. Aynu haa in, jëmmi xaa. Moo tax man damay wax ne man lii mënuma cee waxtaan ak kenn ku du taalibe Baay. Moom laa mën a dëgg dëgg nag. Ñoom wax dëgg Yàlla, ñi min suma panel, boo gisee ñu yàkkamti loolu, ñoom taalibe Baay dafa man débat, parce que ñoom ñoo xam xam-xam bii ci biir Sénégal laa wax da, ñoom rek ñoo xam xam-xam bii. Aynu haa in, naka jëmmi xaa gi, xaqu xaqin mooy dëgg-dëgg ga. Waaye nag taaliyan sab almasaani, waaye nag moom mi nga xam ne moom mooy jëmmi xaa googu, boo demee ba yegg fa da ngay dem sàkku li nga xam ne mooy sab almasaani. Moom moo taxawee tam sab almasaani. Lan mooy sab almasaani? Sab almasaani, boo demee ci li nga xam ne mooy Fatiha, ñu ngi lay wane mu ngi fa. Waaye lii ba léegi moom bàyyi mu ngi lay junj li nga xam ne mooy ismu yi. Ban ismu? Mooy juróomi maratib yi ismu gi def. Dama dégg fii muy wax mbiri ne fannaaw, waxuñ ci fannaaw, ci wahdatu wujud la ñu wax. Fannaaw bu dul wahdatu wujud, gisuma luy nekk wahdatu wujud. Fannaaw boo dàqee lépp ne asamaan amul, suuf amul, géej amul, jéeri amul, yow amuloo, sa maam amul, keneen amul, lu am ñu ne Yàlla, ana Yàlla? Nga fëgg sa dënn ne man maa Yàlla. Ki fëgg dënnam ne maa Yàlla, kooku waxut maa Yàlla, waaye Yàlla ci boppam mooy maay, moo ne maa Yàlla. Ndax boo demee ba wàcc bañ commencé rek la ba laaj la kañ nga doon Yàlla, da nga naa musuma ñàkk a doon Yàlla. Kon foofu ci boppam nit ki dafa dem ba jeex ci pays Yàlla bi nga xam ne mooy pays fannaaw. Kon mooy aynu haa in xaqu xaqin. Aynu haa in, naka jëmmi xaa googu, xaqu xaqin mooy dëgg-dëgg ja. Waaw, lan moo tax mu nekk xaqu ba pare nekk xaqin? Ndax fii dafay junj li nga xamante ne moom mooy buñ demee ci pays bi nga xam ne moom la waa ji demee ba sànneeku saxal li nga xam ne mooy kenn ak Yàlla gi, dëggal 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 kenn ak Yàlla ki, ak fi nga xam ne muy boo demee ba def tamis, jógee koo ci alamul tafriq, jógee koo ci li nga xam ne mooy alamul jam'o, ñëw ci li nga xam ne mooy mufrad. Mufrad googu na foofu ngay fekk wahdatu wujud. Ci mufrad googu la nit ki demee ba yegg ci maqaama bi nga xamante ne fa lay demee ba fëgg dana man maay Yàlla, te waxut man maay Yàlla, parce que ka wax maay Yàlla kooka mu nga fa. Léegi su fekkee ne mufrad googu noonu moom la waa ji def, la ilaha illa Allah, subhanallah. Léegi aynu haa in xaqu xaqin. Léegi nag nañ dem fii.
Léegi nañ dem fii. Léegi barazat xadaratu Taaha. Gis nga, moom barazat feeñ na, barazat fenk na xadaratu Taaha, muy pay yonent Yàlla Muhammad, qabla takwinil makaani, mooy balaa amal man makaan, mooy balaa asamaan di nekk asamaan, balaa suuf di nekk suuf, balaa géej di nekk géej. Moom moomee xadaratul, muy xadaratul muhammadiya googu noonu, muy xadaratu Taaha, ca la feeñee. Kon jamono jooju noonu, fan la yonent bi nekkoon ak ban pays la nekkoon? Foofu nag Majzoub moom moo ko mën a régler, Taalib Baay moom mën a régler wax ji. Lii nag moom amul kenn koo xam ne mën na ko firi. Gis nga, wa ardi wa jinaani. Gis nga fi mu nekk nii, fii ci boppam nañ bàyyi xel fii. Subhanallah, temps bi jeex na. Su temps bi jeexutoon fii lay bëgg ñu régler, incha Allah rabbi. Waaye bu ma ñëwaatee.
Man maa la mettre une minute.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Parce que comme sànq ki dafa jeexal, am na mu yokk, yokkal tuuti.
Waaw, macha Allah. Léegi nga gis ne diggante boobu nga xamante ne waa ji dem na ba yegg na ci fu mu nekk nii, gisatul njaay, gisatul jënd, gisatul lekk, gisatul borom bitig bi koy jaay, gisatul alal bi mu tiddi téye. Lii mooy pas-pasu taalibe Baay ku mënti doon nag, parce que man li nga xam ne man ca laa bokkoon, moom laa mën a wax. Mënumaa wax ci Ibnu Jawziya, Ibnu, comme ni ma koy waxee, Ibnu kii ak Ibnu Forox, Ibnu Limon. Man damay bëgg man saa su ne su may waxtaan sax léegoo-léeg indi kaf gi, nit ñi mën a xam ne tamit ñun ñëpp benn leen. Léegoo-léeg ñu indi kaf ak ree. Léegi su fekkee ne laa tara zikra siwaahu fii fuhaadi aw lisaani, kon te nit ki toujours mu ngi wax ne ganaar, béy, fas. Waaw, mu ne lan moo tax mu ne kon doo mus a gis man ma tudd ku dut moom? Kon lan moo tax mu wax loolu noonu? Te toujours mu ngi wax ne jaay ma, toujours mu ngi wax ne may leen ma ndox, toujours mu ngi wax ne nañ dem ca gàmmu ga. Kon lan moo tax mu ne doo mus a gis ma tudd ku dut moom? Kon mu ngi lay wax ne ganaar bi muy tudd moom la, bëy bi muy tudd moom la, fas bi muy tudd moom la, jëndal leen ma lii, indil ma stoogu bi, yëpp moom la. Bismillah, mën nañu continuer.
Baax na, jërëjëf. Kon gis nga, dégluwaat nañu révolutionnaire. Man maa def nii nag ndax rek bëgg lépp mu nekk xistal.
Am na solo, am na solo.
Waaw, léegi nag Ibra Faty, kàddu gaa ngi noonu. Ibra Faty, am na ñu doon demandé Ibnu Taymiya bi ci commentaire yi, sa référence yi bi kii. wax nga ko sax.
Référence bi la ñuy Laaj référence.
Waaw, am na ñu koy bind suuf, mooy bi nga expliqué xaw ma si Ibnu Taymiya.
Xam nga lu ma bëgg a indiwaat? Dama bëgg a indiwaat waa ji ci débat bi moom.
Waaw, moom laay modéré. Yow sa, yow si.
Waaw, nu mu tuddati, Seydina Essa, bëgg naa, Seydina Essa, bëgg naa tamit, parce que waxoon nga fi ne képp koo xam ne mu ngi wax ci jëmm wala muy def ay yu demee noonu, di nga ko stoppé. Foog naa bi ma commencé wax, gisuloo ma ñaawal benn yoon Ibra Faty wala ma koy fenloo wala yu demee noonu.
Déedéet.
Moom yii daf koy bëgg di def, te loolu ci boppam yi fi xale la. Ñun yéeguñ fi pour kokkaleeg yooyu. Dañ fi yéeg pour xam-xam, parce que ñi fi nekk suuf yi dañuy déglu. Lii dama ko bëgg a bàyyi xel, incha Allahu rabbi.
Waaw, jërëjëf. Léegi Ibra Faty, référence Ibnu Taymiya, volume bi ak page bi, kii révolutionnaire. Révolutionnaire, man damay sukkandiku ci commentaire yi di leen booster, yéen ngeen mën a comprendre gars yi li ñuy soxla, ngeen leen koy gën a jox, bu ko defee ñoom ñu gën a leerlu. Loolu rek laa si jublu, moo tax ma jëloon kàddu.
Gars yi, dama am lu ma bëgg ngeen ñu dimbalewaat ma. Maanaam sëñ bi, man nii laa mel daal, man Yàllaa ma bindee nii, man lu ma mën di def dama Yàllaa ma bindee anti stress daal. Dama ne wahdatul wujud, définition baa ngi nii ci Madaariju Saalikin, Ibnul Qayyim al Jawziya. Lii laa bëgg nga génneel ma ko ci tasawuf. Ku ko gëm, nee naa la billaahi wallaahi wa taala, Ibnu Arabi ku ñeme na yëg, ku mën a doon li ngeen wax amut. Ku ñëw ma indi la fa Ibnu Arabi ne Yàlla munta nekk jaam bi, jaam bi munta nekk Yàlla. Ba pare am na risaala bu mu bind tuddee ko aqidatu Ibnu Arabi, nga xam ne nee na yowmal xiyaam bii laay teg sama diggante képp koo xam ne ni am na loo ma waxal. Bu ngeen duggee di ngeen ko tàpp. Dégluwaat leen, ma firil leen ko. Après ma ñëw ci Ibnu Taymiya li mu wax ne nit ki mën naa dem ba ne man maa Yàlla. Loolu kay mooy bu dee yow fannaaw ngay jaawle wahdatul wujud du loolu. Déglul définition bii. Wa iza batala qawlu haulaay batala qawlu ahlil ilhaadi alqaa'iliina bi wahdatil wujudi. Lan mooy wahdatul wujud? Wa annahu, moom wahdatul wujud, maa samma, doo fekk amut wujudun qadimun, ak existence boo xam ne nii moo fi jiitu, amut fu mu tàmbalee, xaalixun, koo xam ne moo bind nit ñi, wa wujudun xaadisun maxluuxun, ak existence boo xam ne nii dafa sosu ñu bind ko, loolu amut. Bal li am wujudu haadal aalami, existence univers bi, wa xaynu wujudi lay, mooy dëggi-dëggi existence Yàlla. Univers bi mooy Yàlla. Danaa la ko indil fu ko Cheikh Ahmed Tidiane Chérif dajjee, moom laay indi après. Wa huwa xaqiqatu wujudi haadal aalami, dëgg-dëgg Yàlla mooy dëgg-dëgg existence monde bi. Fa laysa indal qawmi, déet muy am ci nit ñooñu di saxal wahdatul wujud, rabbun, Yàlla ku ñuy wax buur amu fa, wa abdun, akub jaam amu fa, Wala malikun, malik amu fa, ki moom jaam ñi, malikal mulk amut foofu, wala malik yow mi diina amut foofu, wala mamlukun, ku ñuy moom amu fa, wala raahimun, kuy yërëmaate amu fa, wala marhumun, ku ñuy yërëm amu fa. Lii lépp amut, ndax kenn rek am muy Yàlla. Lii mooy wahdatul wujud. Doo ma ko génneel ci téere Baay Ñas mu ne maanaam man maa Yàlla wala yéen yéenay Yàlla, waaye moom lu muy wax maa ngi taxañ yoon wi wa jëm ca Yàlla. Kon kay kii jëm ca Yàlla xanaa du Yàlla? C'est pas possible. Wala abidun, amut ab jaam kiy jaamu, wala mahbudun, amut ku ñuy jaamu, wala mustainun, amut kuy sàkku ndimbal, wala mustahanun bihi, amut ci koo xam ne nii moom la ñuy sàkku ndimbal, wala haadin, amut kuy gindiwaate, wala mahdiyun, amut képp koo xam ne nii moom la ñuy gindi. Ay waajile. Wala munhimun, amut kuy xeewalaate, wala munhamun alayhi, amut koo xam ne nii moom la ñuy xeewal, wala xadabaanu, amut kuy mer, wala maxbudun alayhi, amut ku ñuy mere. Kiy mer mooy Yàlla, ki ñuy mere képp Yàlla la. Bali rabbu huwa nafsul abdi, jëmmi Yàlla ci boppam mooy jëmmi nit ki, jaam bi. Wa xaqiqatuhu, mooy dëgg dëggam sax. Lii laa ne mooy wahdatul wujud. Lii dooma ko génneel ci suñuy téere, débat bi jeex. Maa ngi dem ci Jawahirul Mahaani. Déglu leen Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, maa ngi ci page 734. Dañ koo laaj maa fi tasatturi fil akwaani min ajabin bal kawnuha, nekk kawnu bii, kawnu bi, univers bi, aynuha, mooy jëmmi Yàlla ji. Fa maa tara ajaban, loolu lu muy tekki? Mu ne mahnaahu, li muy tekki maa fi tasatturiha bil akwaani min ajabin xawluhu, waxam ji mooy lan? Bal kawnuha, dafa bëgg a wax ne jëmmi univers bi. Ki wax lii dafa bëgg a wax ne aynuha mooy jëmmi Yàlla ji. Est-ce que Cheikh da ciy d'accord? Dee leen déglu ni ko Cheikh di dajjee. Daa bëgg a wax ne kon kooku wax loolu daa bëgg a wax ne balil kawnu, jëmmi kawnu bi, univers bi, kulluhu aynuha mooy jëmmam. Ay li ma ci namm mooy wujudul mutlax, mooy existence bu dog bi. Wa maxnaa kawnuhu aynuha, léegi nan la koy tekkee? Xat saaral kawnu, kawnu bi day mujj laxaa di ko ñeel mir a tan di ab seetu tatara a fiihi, boo xam ne nii da cay gis. Illaa anna ba'da naasi, lu dul ne ñenn ci nit ñi, xawiya nuuruhu, koo xam ne nii leeram dafa dëgër, fa shahadal mir'ata, day jàkkaarloog seetu bi, wa shahadal mutajalliya fiiha, mooy gis tajalli yi nekk ci seetu bi. Kooku du maanaam comme yow boo taxawee ci seetu bi, ki ne ci seetu bi dëgg dëgg du yow, sa image moo ca nekk. Sa doom nag bu la gisee mën naa dem ba ca seetu ba defe ne yaa fa nekk, fekk nekku fa. Bu demee day mbëkk seetu bi, loolu lay tekki. Gis nga, waman daxu fa nóoruhu, koo xam ne nii leeram ci Yàlla dafa faible nag, kooku nu muy def? Xaaral ma wàcc tuuti ci beneen page bi. Mu ne waman daxu fa nóoruhu ra'al mutajalliya, kooku de day gis tajalli yi suñ borom yi fil mir'aati, ci seetu bi. Wa wujudul mutajalliya, wa wujudul mutajalli xatta alayhi al mir'aatu, existence u tajalliyaat yi daal di marqué wu ci seetu bi. Fala yara xayruhu, du gis leneen lu dul loolu nag moom, parce que leeram moo faible. Ay xayral xaq, lu dul Yàlla suñ borom subhanahu wa taala. Tudd naa seelam gi moom Yàlla. Fa saahibu haza, kooku nag yoqoolu mooy wax ne al kawnu, adduna bi, kulluhu, léppam, huwallaahu, mooy Yàlla. Xam nga lii daa ngeen ko sosal, waxuma yow nag, am na ñu ko daan sosal naan Seex moo ne al kawnu kulluhu wallaa. Seex nee na déedéet. Fa saahibu haza, kooku noonu, yaqoolu, moom mooy wax ne al kawnu, kawnu bi, kulluhu huwallaahu taala. Lu tax? Fama fiihi xayruhu, amul leneen lu dul Yàlla. Lu tax mu koy wax? Li dox fi nuurihi, kooku leeram ci Yàlla moo feebal. Gis nga, dajj na ko. Moo tax mu ne yaqulu shaahiru fi haada fa lam yabqa ila llaahu la shay'a gayruhu fa ma sama mawsulun wala sama bainun. Temps bi bu jeexul nga may ma ma wax li mu wax ci kaw avant loolu. Daf ne, déglu leen fii, dafa wax ne Yàlla.
Mayaat une minute, moom su ñëwaatee mayaat ko une minute.
Très bien. Cheikh dafa ne fal xaq, Yàlla suñ boroom, zaatun, jëmm la, wa martabatun, ak martaba. Tawajjuhal wujudi kullihi ilayhi bil ibadati, di jaamu Yàlla, wal xudoo'i, di ko toroxlul. Kii toroxlu xanaa du Yàlla? Xanaa gisul leen ni ko Ibnu Xayyim firee woon léegi, wa tasalluli, gis nga toroxlu, wal maxfirati wa tasbihi wa sujudi. Damay gaaw, temps bee tax. Fama fiha zarra
Ah Ibra, Ibra, daanelal foofu nag.
Na ma indil ku saxal ne lépp Yàlla la, lépp Yàlla la, ci texte bu leer, mu gañ a débat bi. Sinon rek leneen lépp ay kii lay doon. Bismillah.
Alhamdulilah. Ci beneen boor, gannaaw bi nga xam ne wax nga sa temps ba pare, li may waxati moo nekk ne amaa nag ñi ngay tegtaloo noonu, xaw ma nag ñan la, waaye dina doon neex lool nga indil ma ñi nga xam ne man dama leen a xam lool. Benn bi mooy ne li may wax nii, ki doon taalibe Baay moo ko mën a xam, Ma waxati loolu une fois. Xam naa taalib Baay, incha allahu rabbi, su fekkee ne pare ngeen, dimanche incha allahu rabbi 20h45 incha allahu ci lay war a leeral li nga xam ne mooy wahdatul wujud ak li ci aju. Te dinaa indi ay wax yoo xam ne waxi Cheikh Ibrahima Niass. Man yéen a may jaral may indi yu demee noonu, waaye koo xam ne eggul ci maarifa googu daanaka du ko xam. Beneen bi moo nekk wa qattama fat yi ban fatxu? Est-ce que nit ñi xam nañ la mooy fatxu? Moom mi Ibra Faati bi ki yegg ba yegg ci wahdatul wujud inda mahdi, ba ma nekkee sama laytaay. Waqat ana jamia rijalil xaybi tataqadaa'i. Mu ne booba la góor yàlla xaybu yëpp ñëw sukku nekk sama ron, ndax boobu noonu dem na ba nga xam ne matal na li nga xam ne mooy fatxoom. Nit ki nag feek yeggagut ci fatxu googu du mun a dem ba yegg ci maqaama li nga xam ne moom mooy wax ji nga xam ne mu laa waxoon ne bàyyi ne wata fatamassana wa inna tawhid, naka ñaar lay nekk boobaa ana tawhid. Ndax su fekkee nit ki daf ne man am naa, Yàlla am na, allahu mawjudun wa ana mawjudun, mu ne kon dafa mel ni ñaaram fa. Mu ne kon su fekkee ñaar mu ngi fa, kon fa ina tawhid. Léegi fu nekk nii ñu dem fii. Kon lan moo indi wax ji nii? Fa maa qata'u fii sarqi wal xarbi farfad, waaw, wal xarbi farfadan. Mu ne ñi nga xam ne dañu jógee ko penku di dem xarbu, xarfu mooy ñu jógee ko penku di dem xarfu, jógee xarfu Afrique, moo xam Europe wala Asie. Mu ne demuñ lii nga xam ne illa makkatan, di jëm Makka, illa li sammi sa saa i, lu dul dañoo xeeñtu ji sama xeeñ, sama xet la ñuy xeeñtu ji. Maanaam ñu jógee ko xarfu, di jógee penku, di jógee fu nekk di dem Makka, sama xet la ñuy xeeñtu ji man Baye Niass. Lan moo tax ñuy xeeñtu suma xet bi man Baye Niass? Mooy ne lan moo tere ba duñ dem xeeñtu ji sama xet? Lan moo tere ba looloo tax duñ dem foofa? Kon parce que li ko def mooy walim laa, lan moo koy tere? Wa ayni, naka sama jëmm ji man Cheikh Ibrahima Niass, aynu Muhammadin, mooy jëmmi Muhammad. Walim laa wa ayni al yawma aynu Muhammadin, mooy jëmmi Muhammad. Maanaam sara sirruhu, naka leeram mbóotam googu, naka rañaaneef na fii haykali, dugg nekk sama jëmm, waruwaa yi ak sama yax. Waa léegi su fekkee ne su ñuy dem aji Màkka, ku ne xam na ne bu ñuy aji Màkka pour jaamu Yàlla la, ndax ponk diine gi la. Bu ñuy julli am na ku ñuy jaamu, bu ñuy aj am na ku ñuy jaamu, bu ñuy woor am na ku ñuy jaamu. Waaye moom mu ne ñuy jógee ko penku di jógee xar fu nekk, sama jëmm ji, sama xet la ñuy xeeñtu ji. Kon képp koo xamante ne nga ne jullit nga, ngay dem aji Màkka, na nga xam ne bàyyi mu ne xetam ngay xeeñtu ji. Kon lan moo tax ngay xeeñtu xetam? Parce que moom la moo fa feeñ, moom mooy ka feeñ Màkka, moom la ñuy jaamu ji Màkka, moom la ñuy wëri ca Kaaba ga, moom la ñuy wëri ca ruk, moom la ñuy dem ca Rukkul Yamaani, moom la ñuy dox ci Safa Marwa, moom la ñuy dem ci fu ne. Kon mu ngi lay wan na ne lépp loo xamante ne nit mu ngi koy uti Màkka rek, man lay jëli foofa, parce que li ko def mooy jëmmi yonent bi mooy sama jëmm. Walim laa wa ayni al yawma aynu Muhammadin sarra sirruhu fi haykali warwaayi. Léegi comme que man indiloon naa ko wax jële, jógee naa ci hadaratu qudsi, léegi ci xaqatu moom laa dem, parce que man tontu naa ko fële ba pare. Moom moo egg foofu, xamu ko, ndax wusulu jami'an masikina bi habliya googu wax naa ko ko. Waaye moom nag, comme moom déggul wax jooju noonu, mooy tarix ilal xaq. Xam nga dafa xam nga yenn yi waxi dof la. Maanaam Ibra Fatima, damay yaakaar ne xel mi léegi dafay dem, parce que su fekkee ne waa ji dañ koy yóbbu ci tariixal xaq ilal xaq, ban xaq? Ndax Ibra Faati xam nga baatu xaqu? Ndax xam na baati xaqu ilal xaqi googu fan la? Ndax boo demee ba nga xamante ne ci pays xaqu, ndax yow mi da nga fay nekk xaqu nekku fa? Doo fa mën a nekk xaq nekk fa. Yow a xaqu ci boppam ñaar mënu faa nekk, benn moo fa mën a nekk. Man den na ma doon na ma doon neex lool mooy ñi wax ne dañoo wax ne tasawuf la ñuy dund, kon te ñoom mënaguñoo yegg ci li nga xam ne mooy pays Yàlla bi. Kon ñoom seen tasawuf ñàkk tuddi tasawuf la. Moo tax bàyyi mu tontu leen ñoom ñooñu nga xamante ne tey ñu ngi ci tasawuf te egguñ foofu. Mu ne man lam yanal maarifata rahmaana amaarawu daal madat asmaana. Képp ku yeggut ci maqaama bii nii nga xam ne moom laa woote, sa dund bi perte na. Kon képp koo xamante ne tasawuf nga te yegguloo ci tarbiya bi, na nga xam ne sa dund moom perte na, ak koo munti doon. Yow moom perte nga, perte nga fii, perte nga fële. Tarbiya boobu fokk nga jaar ci nga mën a xam lan mooy tasawuf. Tasawuf kenn mënu ko wax te waxoo wahdatul wujud, te kenn du mën a wax tarbiya lu dul wahdatul wujud. Li ci gën a reetaanlu moom mu ne ñun ñu ngi wax ci wahdatul wujud, mu ngi wax ci tarbiya. Tarbiya su dul wahdatul wujud, lan mooy wahdatul wujud? Xam nga ngay fenloo nit koo xamante ne moo la gën a xam yoon bi 100 000 yoon. Maa la gën a xam wahdatul wujud, gën la xam yoonu tasawuf, parce que li ma ci dund yow dundoo ko ci. Mun naa am sax genn wàll gën sax dundoo ko ca.
Wahdatul wujud, kenn mënta dund wahdatul wujud te doo doon tasawuf. Jox ma suma kii une minute, incha Allahu rabbi, parce que noonu la demee woon. Waaw, macha Allah. Kenn mënta wax ne tasawuf ngay dund te xamoo lan mooy wahdatul wujud. Gis nga kii dund wax dañ ko bañ ba nga xam ne mag ñi boo demaan ba yegg dañ la daan wax ne bul ko mos a wax ci biti, du xam-xam boo xam ne dañ koy wax ci biti, ci biir néeg lañ koy wax. Waaw, duñ ko wax ci biti, waaye ci biir néeg lañ koy wax. Kon képp koo xamante ne yow nga ne murit nga wala xaadir nga wala laayeen nga te tarbiyaguloo, bu yeboo nga xam ne doo tasawuf, ak koo munti doon nag koo tuddee sa bopp doo tasawuf. Loolu nag bàyyi moo la ciy tontu: man lam yanal maarifata Rahman amaru daat madat asmaan. Kon lan moo waral mu wax loolu? Mooy ne pays boobu noonu foog nga yegg fa nga mun a nekk li nga xam ne moom mooy ci tasawuf. Munoon nañoo gën a ñëw, incha Allah. Xam naa buñ paree dinaa ñëw dugg ci li nga xam ne mooy ruhul adab, dugg ci buntu boobu nga xamante ne ci laa bëgg ñu gën cee leeral. En tout cas daal, wahdatul wujud mooy nga dem ba yëguloo sa nekk gi, yëgatuloo nekk alam gi. Muy lan? Dem ba yëg ne fal asmaa wal awsaaf wal kawnu jumlatan haqiqatu wa aynu zaati wallahu xaadirun. Képp ku weddi na ci Baye Niass amul ci tasawuf, sa tëppale nga nekk. Man nag dama koo dund pour mu leer, ñu ci téere yi kese laa ko jàng, waaye dama koo dund. Te képp kuy taalee Baye Niass dund nga lii. Vidéo yaa ngi fi, incha Allah bu ñuy wàcce live bi danaa dugal vidéo bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Révolution, moom it déggaat nañu ko mu expliqué waat yi nga xam ni moom lay kàddu yi mu yëkkati. Xanaa di ko fàttaliwaat ba tey, sànq wax na sànq Ibra Faati, bëgguma ko woon sax dog ndax man dama ne damay bàyyi ba mu pare. Am na sax ñu ko def si commentaire bi sànq Ibra Faati am na mu nga nekk déedéet bëgg am na yoo xam ne daal nga xool noo koy doxalee. Yow it am na kàddu yoo xam ne dañ koy moytandiku, baatu fen, baatu nangam yu mel noonu, buñ ko moytandikoo rek lépp dañ ko.
Waaw, waxoon na ma ne waxuma dëgg. Xam nga loolu tamit yow tam dégg nga ko ndax boobu Ma ko waxee ndax arrêté nga ko?
Baal ma ñëw. Baal ma ñëw. Baal
Damay laajte ndax moom mi ngi ko waxee alerté nga ko.
Baal ma, moo tax ma xalal ma def dama bàyyi ba nga pare.
Waaw kay, mu ngoog, macha Allah. Xam nga moom Dama bëgg ñu ci suuf tam xam ne moom tamit waxoon na ma ko, damaa fayu rek, incha Allahu rabbi.
Man dama bàyyi ba nga pare. Waaw, xam nga yow bu même bu ko waxee nga ne ko bul doxee nii ba delloo ko ba moom mu ne maa ngi jégalu, man su may doxalee nangam su ko defee léegi voilà. Léegi nag xam naa li ñuy defaat mooy il faut que tamit ñuy jël question yi nga xam ne day nekk ci commentaire yi. Loolu it ñu ngi xaar ci commentaire, ku bëgg a question da ngay poser wala nga bind ko, kan nga koy laaj, kooku mën a tontu ci loolu. Voilà.
Léegi.
Ibra Faat, bismillah, jox la kàddu.
Maanaam il faut mu am ñu taxaw tuuti def ay question, nit ñi xam li ñuy débattre lan la. Xam nga moom du yow doo comprendre lan la bëgg a saxal. Xam nga waa ayni aynu Muhammadin, Muhammad mooy Yàlla. Yow déedéet, wahdatul wujud mooy lépp Yàlla la, n'est-ce pas? Du loolu?
Yow lan mooy melo Yàlla? Buñ demee ci pays yonent bi, lan mooy melo Yàlla? Man laaj la question boobu bala ngay continuer. Lan mooy melo Yàlla?
Dagguma la woon manoon.
Waaye yow soo tarbiya wut da ngay wax ne tarbiya mun maa wax ak tarbiya wut. Léegi nañ dem ci diggante bi ci questionnante. Léegi dama lay laaj lan mooy melo Yàlla? Yàlla lan mooy meloom?
Ibra Faati, yow yaa am sa temps, yow révolutionnaire nekkoo sa temps, bàyyi ko mu dem. Même boo sànnee laaj bi rek bàyyil après moom mu continuer. Mais ñi
Su ma paree, comme que moo njëkkoon a wax, da nga koy jox 10 minutes yoo xam ne nii daf may laaj rek may tontu. Moom du ma ko laaj. Su ma paree nga jox ma 10 minutes yoo xam ne nii dama koy laaj rek muy tontu. Xanaa loolu dina la neex yow, mais samay cinq ma mujj a wax, da nga may bàyyi ma wax sama temps bi. Xam nga lan lañ wax? Dama indi définition lan mooy waxdatul wujud. Waxdatul wujud mooy dara amut lu dul Yàlla. Muhammad woo Yàlla la, yow Yàlla nga, yow mi àgg ci maqaama ma ngay àgg avant nga cay àgg Yàlla nga. Yàlla moo am, amut. Déggoo li ma la wax? Amut wujudun xadimun xaalixun, loolu amut. Maxluuxun amut. Loolu laa bëggoon nga génneel ma ci téere yi, comme ni ma la génnelee ci Jawahirul Mahaani, Cheikh Ahmed Tidiane Chérif di dajj wahdatul wujud ne lii ku ko wax mooy ki nga xam ne leeram ci Yàlla dafa faible, mais ku leeram kii du wax lii, ndax Yàlla zaatun wa martabatun. Moom laa leen doon liiral léegi. Xanaa koo xam ne nee na jëmmi Yàlla ji xel du fa àgg, nooy demee bay nekk jëmmi Yàlla? Waaye déglu leen tamit. Fal xaqu, xaq gi ma doon laaj moom laa lay tontu di lan.
Yow li ngay wax ni man yegg naa fa di, foofu laa yegg de. Xel du fa àgg googu, foofu laa yegg.
Waa révolutionnaire, ah moom temps la yaa waxoon lii buñ ko def.
lii daa am Lii daa am lu muy wane, maanaam amul argument.
Waaw.
Comme man ni mu amee argument nii.
Wallahi am naa argument. Li Cheikh Tidiane di wax ni fa laa yegg, xel du fa yegg. Damay leeral lii ne Ibra Faati xamul dara si li muy wax.
Bu sa temps dikkee nga leeral ko. Dane fal xaqu, jëmmi Yàlla ji, zaatun jëmm la, Wa martabatun, ak martaba gi. Yàlla ñaar la taxawee: jëmmi Yàlla ak darajay suñ boroom ji, kàttan beeg, yërmande jeeg, njéggal geeg, yu sellaay geeg yooyu noonu, walilahi lasmaul husna wala yooyu noonu. Dégg nga? Fa zaatu, jëmmi Yàlla ji, xëy bun xëy bu la. Kan moo xam jëmmi Yàlla ji nu mel? Kan moo xam jëmmi Yàlla ji nu demee? Léegi ko saxal lii nan man ngaa dem ba nekk jëmmi Yàlla ji. Lii moo dajji wahdatul wujud. Fa zaatu, jëmmi Yàlla ji, xëy bun xëy bu la, laa tonxalu, xel mënu faa àgg. Yow nga ne sax àgg nga ci jëmmi Yàlla ji aw law.
Ma ne xel laa wax du fa àgg. Man d'accord naa ci loolu, foofu yegg naa fa. Man boo may tudd ma lay delluwaat, incha Allahu rabbi.
Leer ma ne da ngaa sonn bëgg a wàcc fi mu ne nii, moo tax ngay dagg sama temps.
Wallahi man du ma daw, musuma daw débat, musuma ko daw.
Révolutionnaire, ngeen baal ma, ñun xam nga boo xoolee sànq ba léegi man mii modéré maa ngi tëj sama micro na tekk ba ngay wax, dama ne tekk te wax Yàlla règlement bi moom.
Sama temps bi da nga ko war a commencé waat ndax temps bi daanaka jeexal na ko.
Non, da ngay continuer parce que moom mooy dagg te loolu warul dagg ndax sànq yow sa biir wax ñu Ibra Faty.
Xam nga
Bu ma fen looyee dinaa taxaw ne ko waxut dëgg, man maa wax dëgg.
Mais loolu boo jëlee sa temps.
Loo ci lu ma xam, li ma xam nii man maa ko dund, man du ma ci fen loo, du ma ko nangu.
Non, dama ne sa bu après su yow amee sa temps. Après nga wax loolu lañ
kii nu mu tudd révolutionnaire. Maanaam nañu teg affaire bi.
Yéen ñi yàgg seetaan nawetaan.
Xaaral, xaaral, sëñ Ibrahima Fall, baal ma tuuti, après ma jox la sa temps. Maanaam s'il te plaît. Révolutionnaire, dafa am loo xam ne da nga ko sartante woon ak ay nit, ay gor. Am loo xam ne wax nga ko ci njëlbeen, te loolu wax dëgg fa Yàlla lu ma bëgg sart boobu kenn wàcc ko, rawatina yow mi nga xam ne da nga ñëw fekk si ñu. Da nga wax mu
Foog naa wax nañ ci mbiru yar ak teggin, ndax moom li muy def nii doxal yar ak teggin la, parce que doo ma mun a fen loo te li may wax dama ko dund.
Waa, déglul, déglul, bul
Li may wax dama ko dund, ma ne man bëgguma ko ma fen loo.
Waa, mais
Yàlla yéen ñi yàgg, waaye nag xaaral tuuti, yéen ñi yàgg seetaan nawetaan xam ngeen ne bu match bi commencé gars yi yàq
sëñ dimbale ma, dimbale ma.
Man nekkuma ci mbiri max, lii xam-xam la, du mbiri max. Yow mbiri fans nga gëm.
Waaw, léegi xaaral.
Ñun gëwma loolu.
Révolutionnaire, bàyyi li ngay def yow it, yaa ngi wàcc.
Damay daawa te Yàlla tax, yow da ngay ut fans, man utuma fans.
Waa dégg, waa déglul, déglul vraiment.
Man laay defal te yéen seen mbiri.
Xam nga fu mu toll nii.
Mbiri fans du mbir mi.
Yàq na débat bi.
Maa xàll.
Non, fu mu ne nii li ngay def nii, li ngay def nii, fu mu toll da ngaa bëgg a wàcc, da ngaa bëgg a wàcc wax ci xam-xam. Kon li ngay wax fu mu toll
ngay gëm mbiri xam nga mbiri fans.
Non, yaa ngi koy bëgg a def xuloo quoi, vraiment ce niveau fu mu ne nii yaa ngi koy wàccee. Yaa ngi doon wax ci téere yi, mais fu mu ne nii.
Waxee mbiri ba mu duggee ci
ma def ay accusement. Waaw, mais yow it sëñ bi.
Non, man waxuma ne lii match la, dama ne ñu yàgg seetaan.
Noo tudd?
Xaaral.
Seen laay amul indi.
Bu leen tëj micro, bàyyi leen micro mu wax, bàyyi leen ko mu wax.
Seen ma ne may leen ma rek ma wax, may ma bàyyi suma micro ma wax, incha Allahu rabbi. Seen fii ci boppam xam naa ne du demee nii. Suñ doon mën a débat ma kii ndikoon du nekk sa live yow nabi, du nekk live keneen, na nekk live boo xamante ne kooku du sufi yanke ba pare tamit du koo xamante ne dafay dund Alquran ak sunna.
Mais révolutionnaire, révolutionnaire.
Na nekk Déedéet, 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 fii nooturut, parce que li ko def mooy, xaar, xaar ma ñëw. Fii nooturut parce que la moo tax ma ne nooturut mooy moom mbiri match la bëgg a dugal, mooy mbiri football parce que
Bàyyi li ngay def, pourtant yow yaa ñëw def.
Waaw, waroo fay suma micro, lu tax ngay fay suma micro? Dama bàyyi ma continuer.
Wax tamit, waaw, déglul, déglul, dama lay expliquer. Pourtant yow yaa ñëw nga ne da nga débat ci loolu.
Waaye
Mais yow bu fekkee ne dem nga d'accord, léegi soo ñëwaatee bëgg a def lii, kon yow yaa bëgg a daw.
Tax ngay Xaaral, xaaral rek, xaaral rek, may ma, may ma ñëw, may ma ñëw, may ma ñëw, may ma
Ainsi da nga bëgg a daw.
Issa, jox ko 5 minutes.
ñëw.
Issa, jox ko 5 minutes, may naa ko 5 minutes, man mu doon débat bi.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Léegi.
Dafa la leen ma ko 5 minutes.
May ma rek, incha Allahu rabbi, ma am loo xam ne dama koy wax, incha Allahu rabbi.
Révolutionnaire.
Xam nga fii seen live la. Parce que fii yéen a fi bëri.
Baal ma.
Xaaral rek, xaaral ma ñëw. Non, xaaral ma ñëw rek, xaaral ma ñëw. May ma rek, may ma Seydina.
Man maay Modéré.
Seydina. Seydina, waaye may nañ ma temps.
Waaw, donc ma ne la.
Xanaa Seydina may nañ ma temps wala mayuñ ma temps?
Mais man maay modéré, baal ma.
Waaye yaay modéré, waaye ndax temps bi di nga ma ko may? Ma continuer li ma ko Waaye dimbale ma rek ma continuer li ma bëgg a wax.
Dinaa la ko may, mais baal ma nga déglu ma. Man boobu ba léegi maa ngi tëj si yar teggin sama micro ne teg.
Dëgg la, waaye nag nga may ma ma continuer lii.
Su ma jëlee kàddu pour defar moo tax Defar.
May ma ma continuer.
Xoolal.
May ma continuer, may ma continuer.
Waaw, bul forcer.
May ma continuer ba pare.
Bàyyi ko Seydina, Seydina, ñaan naa la.
Parce que yaa ma may temps.
Ah waaw, kon de waaye yow maa ngi lay.
Yaa ma may temps, bàyyi ma continuer suma temps bi ba pare. Su ma continuer suma temps bi, bu la neex nga soog a ñëw. May ma suma, incha Allahu rabbi, bu la neex nga ñëw. May ma suma temps bi.
Jëlaatal temps. Jëlaatal temps.
Maanaam gis nga Maanaam gis nga, xaar, xaar ma ñëw rek, xaar ma ñëw. Gis nga débat du pour mbiri fans club. Gis nga débat du mbiri nit ki dafay ñëw, ay nit ñëw di sëm benn mbir, di bind ay saaga, ay diw sàngam moo fi ne, diw nangam. Ñu bari ñu ngi bind saaga, waaye wallahi taluma leen, parce que loolu dama ko miin ci yéen, dama ko miin ci yéen. Man li ma gënaloon fanaa la ma njëkk a wax mooy islam du nii.
Gis nga sax boo demee si manhaju li nga xam ne mooy ñuy dund salafu saalih, mooy ñuy roy yonent bi ak saxaabaam yi, ñoom seen bopp dañuy tere lu bëri ci li nga xam ne mooy xëccoo ak ay weranteeg yooyu. Liñ gën a indi mooy loo xam ne leeral, mooy koo xam ne dafay indi ay leeral, leeral nit ñi seen lënt ba nga xam ne nit ñi xam ne lii moo lënt. Waaye dajaloo ci ay yoo xamante ne yéen seen bopp wallahi du ngeen musa teg mbir mi ci yoon, parce que li ko def moo nekk mbiri fans ngeen di doxal, ay mbiri football pour lu ngeen daj, pour lu ngeen kii. Loolu du mbir mi. Loolu billahi wallahi tallahi te wahdatul wujud kenn mënut a tere ba mu nekk ba mu ñàkk a bokk ci li nga xam ne mooy pays Cheikh Ibrahim Niass. Amul kenn ku ko mën a tere. Amul kenn tamit, xaar ma ñëw, même ma continuer suma temps bi incha allah benn une minute.
Waaw, may ma.
Amul kenn koo xamante ne mun nay génnee li nga xamante ne mooy yegg ci fànnaawu dem yegg ci Yàlla, kenn mënu ko génnee. Wallahi man su ma nekkoon foo xam ne man kenn kese maa fa nekk soppe, ñëpp nekk sama noonu sax du ma teree wax dëgg, ndax miin naa loolu. Fi nga nekk ni man xam naa ne yéen rek a fi nekk, amul kenn koo xamante ne ci mbokk alquran ak sunna yi fi nekk, parce que gisuloo kenn koo xamante ci alquran ak sunna ku nekk fii di bind naan mu may supporté, parce que yéen a fi nekk. Kon man loolu ragaluma ko, ragaluma ko pour ragal a wax dëgg, man ragaluma ko. Ragaluma taxaw foo xam ne man kenn képp maa fa wéet te fekk ñëpp nekk ci fen, ma nekk ci dëgg. Te alhamdulilahi rabbil alamina, gannaaw bi ma jàppee dëgg bii, wahdatul wujud nekk ay fen kese yoo xamante ne kenn mënu ko layal ci alquran, kenn mënu ko layal suba sunna, amul. Te incha allahu rabbi li ma ko waxee woon mu ngi leer ci dimanche 20h45. Te bu may wàcc live bi maa ngi dem dugal sama vidéo bi nga xam ne moom la bàyyi wax ci li nga xam ne wahdatul wujud ba pare du sosal Cheikh Tidiane, te nam ko firee incha allahu rabbi noonu lañ koy firee. Alquran ak sunna ci kaw, bidaa bokkaale suuf, tarixa du diine du islam te bokku ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Léegi da nga toog déglu wala da ngay ñëw, da ngay wallaxu?
Su ma yoon nekkul ci damay wallaxoog damay ñàkk a waxal wallaxu, dama lay feeñalal ne ñëpp xam ne Ibra Faati fenkat la. Asalaamaaleykum.
Waaw, ah, wallaxu na, wallaxoo wallaxoo déggal mu ne sama yoon nekku ci ndax damay wallaxu.
Mais Nabi.
Modérateur yi yàq ngeen quoi, lii waru leen ma woon wàcc dama ko doon
Lépp ak mën a nag lépp ak mën a man ma nekk fi naan football ak nawetaan, man dama rëy la miñ tamit du ma bàyyi affaire football, waaye ba mu tàmbalee xuloo rek laa xam ne référence bi yee jeex, maanaam boo ko gisee
May buntu.
Xam nga wahabis bu bëggee daw loo wax mu jàpp ci loola. Dama ne yéen ñi yàgg seetaan nawetaan, bu match bi naree yàqu nii lay demee, far mu ne lii du match, man waxuma lii match la de. Léegi nag gis ngeen ni ñuy demee ci live yi di fenal nit ñi naan Baye Niass dafa gëm ne lépp Yàlla la, mais loolu da nga ko war a wane. Comme man maa ngi koy indil ko ne Seex ne fu ku gëm leneen, ku jaamu leneen lu dul Yàlla, safara nga jëm. Damaa tàmbalee ci jawaay, dugg gu ma sax ci téere Baye Niass yi. May mun daal man gars yi jaaxal nañ ma. Léegi kon maa ngi bàyyi ñeneen ñi ñu ñëw incha allah. Bisimilah sëñ Seydi, kontaan nañ ba.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Yaa tooñ de, yaa tooñ de, di waxtaan débat ngi wax ay waxu ak débataan, yaa tooñ de.
Was maa ngi lay ziar.
Léegi gis ngeen affaire yéega leen ba borom xam-xam waa ñoom sëñ Xaadim, Xaarimul Xuraan ak gars yi. taalibe Baye Niass xam naa di
Waaw, ñoom Xaadim Xuraan nañu yëg. Ibra Faati, man la may faral di wax rek, démb sax maa ngi la doon laaj ci sama live.
Jëlal Hamza. Nabi def ma modérateur, yow lu tax ma yàgg si live bi doo def modérateur te ñu koy waxaa bi si kii xaw ma lañ koy bàyyi.
Ibra Faati, wax nga dëgg rek. Eh Nabi, delloo ma sama modérateur.
Eh yow nga di waxaa bis ku lay def waxaa modérateur.
Ah Nabi kat ci ñun la bokk, wax dëgg Yàlla, Nabi moom ci ñun la bokk.
Léegi débat bi damaa bëgg bu dee ñoom KBT fi na ngeen ko dagg dugal ko YouTube, nit ñi xam ne ñii buñ la tuumaalee nga jàkkaarloog ñoom ne la li nga may tuumaal ne man damaa gëm ne lépp Yàlla la, anamu dañ fiy nekk naan la waxay ni xëy na Muhammad nag waxay nangam. Déedéet, dama laa indi définition lan la seen sëriñ jàppee wax dëgg lu jot muy amul dara, jaam amul, Yàlla kese am, loo jaam bi Yàlla la, muus mi Yàlla la, lépp Yàlla la. Lii danga maa ko war a génneel ci suñ téere mu jeex, débat bi jeex. Nga nekk fi naan ma ay sara sirru hoo fi xéekal yi lu la ca wax ko seet tet tet. Maa ngi jégaluwaat baax, bismillah gars yi, maa ngi leen tuubal.
Macha Allah, macha Allah.